Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga, bul fàtte abonné ci seen bi, bës cloche de notification bi, like vidéo bi, di leen aimé vidéo yi, ndax loolu dina am solo. Ñu ñëw nag tey def ab jàngat bu ama am solo jëm si ministre de l'Intérieur ki nga xam ne nag moo di Jean Baptiste Tine. Ndogal bu yees bi nga xam ne nag jël na ko, mu nekk ndogal bu ama am solo, muy nag lu ñuy wax la différence moom ak ki fi nekkoon ministre de l'Intérieur bi Antoine Félix Diome, nga xam ne nag lu ne rek mën nañ ne def na ko si réew mi si jamonoy coow yi nga xam ne nag amoon na fi. Du ñàkk dinañ si ñëwaat si ay mbiram, moom mi nga xam ne moo di Antoine Félix Diome, waaye ñu dégtal leen révélation yu am solo yi nga xam ne nag amoon nañ ko si, mu nekk ay jàngat, ay analyses yu pertinente, ànd si ak ki nga xam ne nag moo di Mbirine Diop patriote, mu nekk ay révélation yu ama am solo. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi. Jaa ngeen jëf.
Sunu ministère de l'Intérieur bi muy Jean Baptiste Tine, li nga xam ne wax na ko, di wax ne alhamdulilah, alhamdulilah. Li ma neex ci liggéey bi mooy ñi nuy liggéey loolu njëkk a contrôle ba pare doog a contrôle ñun war a liggéeyal. Maanaam ñi nuy liggéey la wasiru daaxili ñi nga xam ne ñoom la jiital ci terrain bi, muy police yi wala gendarmerie wala kum ci mën a doon. Appareil yi nga xam ne defe naa Maroc bañ ko tàmbalee jëfandikoo yàgg na, yàgg na, nga xam ne kenn xalaatul di fa ger, kenn xalaatu ko. Ndax lan? Appareil lay doon boo xam ne ni ngay sole tenue, nga xam ne police bi day sol tenue, mënu ko ñàkk sol, appareil mënu ko ñàkk teg ci kanam. Looy wax ñu ngi koy xam, looy def ñu ngi koy xam. Façon contrôle la boo xam ne dañ leen koy contrôle ñoom. Su boobaa dana waral la ma leen waxoon fii: bu la police jàppee, xalaatul nga di ko ger, ndax xam na ne boo ko geree day am problème. Waxuma la ger, waaye nga di ko may dara. Soxna naa leen fi atam police boo xam ne ko bëgg a may dara rek, mu ne muy mu xalaatuma ko jël. Lu tax? Auto police nationale bi mu indi yor ko, police auto, waxum police auto sax de, police locale la wax, police municipale la wax. Oto bi muy indi, amoo droit may ko dara mu yóbbu ko ci oto bi, xalaatu ko sax. Léegi mu ne daañ def yenn appareil yoo xam ne police bi da ko yor wala gendarme bi da ko yor, la muy wax ak la muy def yépp ña ngi koy xam, ay seefam ña ngi koy xam. Mu tegaat ci leneen lu am solo ni dana am loi yi buñ tëral boo xam ne li ñuy jàpp war nañ cee. Loolu moo normal. Damay wax ne même buñ ci amul dara, seen kees war na am dara ba kees googee ñu leen cee financé. Loolu moo normal. Fii da ngay dem gendarmerie nationale, ay day gañ xaalis bu dul jeex. Da ngay dem ci police nationale, day gañ xaalis bu dul jeex. Waaye surtout ni mu ko waxee, nga xam ne fi finance defal nañ ko lu mel noonu, nga xam ne ñi muy jàpp di leen verbaliser da ci am pourcentage. Loolu mu ne fii defal nañ ko lu mel ne finance, nga xam ne ñi muy jàpp di leen verbaliser ci am pourcentage. Loolu la wasiru daaxili ne daan tëral loi boo xam ne li ñuy ñi ñuy jàpp dañ cee am dara pour mën a xeex ger. Waaye nee na la xeex ger gi dana yomb, ndax defal nañ leen appareil boo xam ne kuñ ca gere da nga koy xam, dañ koy xam, dañ lay jàpp. Yow may gere yi da nga xam ne dañ lay jàpp. Te ku ne xam ne arrachi bi Rasulaay daf ne woon arrachi la Yàlla njëkk a rëbb, doo ko rëbb murtashi. Même lu ay Sénégal kii gere dañ koy jàpp. Yéen a ngi fàttaliku borom fooyo xa fooyo nu mu tudd Bogasali, xam ngeen ne yéen a ngi fàttaliku, bokk na ca lañ ko doon topp, da doon jéem a ger waa ji. Loolu waa da ko tere, maanaam ñu jàpp la ngay jéem a geraate, dañ lay jàpp doog a jàpp ki nga ger. Moo tax Rasulaay mi nga xam ne mooy sadiqul masduq daf ne arrachi la Yàlla njëkk a rëbb, doog a rëbb nag murtashi. Arrachi mooy kiy joxe xaalisam di gere ba nooga doog a rëbb nag ki nga xam ne moom la ñuy ger. Moo tax luwaay Sénégal dafay condamné ki nga xam ne moo gere ba noppi doog a condamné ki ñu ger. Moo tax wasiru daaxili yi moo xam ne solo lool ci loi yoo xam ne dañ koy appareil boo xam ne wasiru daaxili kii contrôle da ko yor, lu mu def dañ koy jàpp moom. Waaye même ki nga xam ne moo koy ger pour mu bàyyi ko ci ki nga xam ne yorul document yu baax wala yorul permis bu baax wala yorul oto boo xam ne jaarul yoon. Ala kulli haal, di wax ne lii maa ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Ndax li ma gis ci Sénégal fan yii, du sax fan yii, maanaam ñàkki teggin gi, reewande gi, dawal bu jaarul yoon bi. Démb gis naa ci benn soog boo xam ne, et voilà, wax nañ dëgg, man ren gis naa yooyu ba taay, mu wóor ma ne loolu ci lañ dëkk. Bu fekkee yow muy doublé, da nga yor oto boo xam ne ki ngay doublé dafa lànk ne du teggi tànkam, te day ama man dama koy gis ci kaar yoo xam ne dafa gudd. Yow miy dawal oto bi nga yor du essence, gënu koo gaaw, mais boo duggee doo génn ba beneen ñëw sa kaw la jëm. Man loolu laa fi gis. Man damay dal lu bari, mais heureusement oto yi oto essence xala am na ci loo xam ne boo yor oto essence mënoo dawal, te même boo yoree oto essence, même oto amul doole sax mën nga am problème. Kon foog nga am oto boo xam ne muy gën a gaaw bi mu yor, parce que kii dawal dañ ko jàngaloon ci code de la route ne ko bu fekkee nit a ngi génn teggal sa tànk, ñu ne ko même boo teggul bu ko yokk. Am na ci saay-saay soo xam ne dañuy yokk seen oto, parce que oto bu tàng, même bu dee gaz sax, bu tàngee mën ngaa gën a daw. Mais réewande gi ñu nekkee, réewande, accident yu bari dara wala dukul ak réewande, ak réewande, ak it xam ne dara du la ci fekk. Démb gis nga ci benn soog boo xam ne carrément vidéo bi jàll na ci groupe bi, noonu la demee, noonu la demee, noonu la demee. Yor oto boo xam ne nangam ci ay personne nga xam ne la waroon a limité ne nangam nga war a daw. Am na ci car yoo xam ne, mais bus yoo xam ne vraiment dañ cee war a bind waruñoo romb 110, 120, waruñu ko romb. Am na ci yoo xam ne normalement 100 sax waruñu ko romb, mais da nga ci gis koy 130. Oto boo xam ne lépp dañ ko defaraat, la ca war a nekk ci personne dañ ko defaraat, du loolu personne yooyu la muy chargé ci kaw, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul lu ko arrêté, lu ko fre, lu jaar ci kawam, bu ko aw béy kare train soxor bi daan, parce que mënut a taxaw fu mu tegu. Mu mel ne bakkani nit ñi dañu mel ne ñoom dañuy Sénégal dañu fa produit ay bakkan. Man damay dem ba yàgg ma ne Sénégal li fa bakkan ñi jare di jare dee dara. Man dafa mel ne man li ma jàngoo ci alxuraan yëg ko, maanaam li Yàlla waxoon ci bakkan, ni Yàlla fonke bakkan. Man damay dem ba yàgg Sénégal, surtout Afrique nag, waaye la CMA Sénégal ga ma dëkk, la CMA Sénégal ga ma dëkk, damay dem ba yàgg ma ne bakkan xanaa moom dañ ko fi produit, dañ ko fi produit wala lu xew, wala nun dañoo xam valeur bakkan wala lu xew, lu xew. Beneen bi démb dégg naa waa ji ne tali yi dafa xat a xaw a xat, wax na dëgg. Maanaam kaar yi may gis, bus yi may gis yu ngand yooyu, man su may tase ñoom damay daw bàyyi tali bi, damay dem bàyyi tali bi. Ren dal na ma ay yoonu yoon, booy doublé carrément da nga gis ne ñoom fokk nga waay ji bàyyi bu baax a baax a baax sa yoon, sa yoon. Beneen benn li ma la fokk sa oto mën a daw bu baax pour nga mën leen a doubler, sinon problème am. Problème yi am yëpp ñoo koy def. Daaw jóge naa Kaolack, defe naa dama faa jóge ci ëllëg sax ma ñaari fan après ñu woon accident bu métti. Ma ne lii ma mënu xam, mënu ma fa bett, parce que tali bi boo demee camion yoo xam ne ay 35 tonnes, 40 tonnes sax la, 40 am na sax ñu ne ëpp na ko, di daw ci benn façon tali li ñuy sëf ci tonne bi, tonne yi ñuy sëf kenn xamul nu mu toll. Jàpp tali bi daf koy këri këri nga xam ne day yàqu, parce que tali bi la fay jaar du jaarul yoon. Non, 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 très tranquille. Ah, la ñuy sëf ci ay tonnage kenn xamul nu mu toll. Moo tax ren bi ma jógee ak Kaolack ñu ne ma carrément yoon woowu ren de, waxuma la camion yi bari yi, dañ ne ma sax waxuma tali bi, mais camion yi fay jaar dafa bari. Dama ga Gosaas laa mu jaare, wallahi dama dem ba Gosaas jël autoroute ila Bambey bi jëm ila Dakar, jëm Dakar. C'est grave. Xoolal boobu coono. Wallahi nii laa def ren. Gosaas laa dellu jóge Gosaas. Xam nga ne dem ku war a jógee Kaolack jëm Dakar, nga war a dem ba Gosaas, jëm Gosaas jëm Touba, jël Touba bi pour dem Dakar. Pourquoi? Doxalin yu bon yoo xam ne man mënuma ci dara. Même da nga dem ba ci oto, même it da ngay dem ba ci biir tali bi pour li wasiru daaxili di wax. Mais loolu, mais dafa am ñu war a def délégation wax ak moom, parce que am na loo xam ne Sénégal ngay gis kenn kuy daw 60, 70 tegu ci tali bi nga xam ne, parce que tali dañ ko war a séddale. Yow mi nga xam ne da ngay daw 60 wala 50, 80 nang dafa am war a jaar. Am na koy daw 100 nangam, nga bàyyi ko benn ko, da nga leen di topp di leen corné, duñu lànk, duñu wàcc tali bi, dañuy lànk, duñu la faale. Am na ci ñoo xam ne mën nañuy daw 50, am na ñoo xam ne sax mën nañ ko gën a néew, duñu wàcc. Boo leen doon corné duñ la faale. Ak réewande goo xam ne nga xam ne Sénégal tey fii dëkk bi toll, waxuma la ay caméra ni ko zéro daaxili wax, mais ay caméra war na am foo taxaw ñu ngi lay gis.
Dawal bu jaarul boo jaar ñu fekk la fa, retirer sa permis, sanctionné la, sanctionné la. Mais dara, dañoo bàyyi ku la ku neex waaye def lu la neex. Bakkani nit ñi, bés bu ne ngay xëy dégg accident yoo xam ne da nga naan lii nu mën a nekk. Mais kuy jaar ci tali bi da nga xam ne Sénégal Yàllaa leen di dimbale. Mii lii munta buñ bu état bi jëlu ay matuwaay, ay alam kanam rek lay jëm, du jëm gannaaw. Wax naa la ci dawal bu jaaru yoon, waxuma nag ci oto yoo xam ne dara jaaru ci yoon. Modifier oto ci personnes yi waroon nekk ci biir oto, nga lànk de modifier ko. Boo waroon def 10 personnes, nga def ca 40 personnes, wala 10 personnes nga def ca 20 personnes, wala mu ëpp. Boo waroon def 30 personnes, nga def ca 50 personnes. Jàpp ay amata soore, yokk ko, yëkkat tooj oto ba mu ne nongu ca kaw. Boo freiné, oto bi day daanu, parce que ki defar oto moo la gën a xam oto. Amortisseur yi mu ko defaroon, nga ne boo ko ci defee, li nga ciy sarse day oto bi day wàcc. Foog nga jël ay yoon yokk yenn amortisseur, tooj oto bi, amatul sécurité. Boo ci ñu boole ci ndof ak reewande, ndof goo xam ne lan la ñuy def, dañuy daal di dem ci sëriñ nag, mu jox leen lenn, ñu ne lii boo ko takkee ci oto doo accident. Am na Sénégal, am na oto yoo xam ne volant ya lañ cee takk, man dama naan kii nooy dawale, noo koy dawale sax? Ngir lan? Ñu ne gàllaajee day galgal oto. Foofu laa waxoon ne yëfu dof la, gàllaaj mënut a galgal oto. Oto la koy galgal, oto la koy galgal, lu leer la ne mooy frein yu baax. Te loolu ki defar oto moo ko wax, frein yu baax mooy gàllaaj oto, mooy galgal oto. Nga boole ceeg pneu yu baax, boole ceeg mën a dawal. Man fii su ma xasee ba yor oto di dawal, dama amu benn problème, parce que xam naa ne ñi ma bokkal tali yëpp mën nañoo dawal. Loolu du ma dal ma Sénégal. Sénégal ku ma gis damay jàpp ne mënoo dawal. Ndax lan? Parce que ku ne ak na ngay amee permis. Loolu nag laa xam ne wax ne na ci wasiiru daaxili taxaw, na ci ministre bi taxaw, waaye même ñun sénégalais ñu taxaw ci, xam ne ñii dee du ay xar, du ay bëy, ay nit ay dee. Te loolu waroon na mën a ñàkk la ñu leen gérer.